Nit ku ne am na ku koy wettali, ku koy wax dëgg, kuy dellu si xelam. Nit ku ne am na ku koy jubbanti, saa yu réere fàtte li ko war. Yéena màggandoo, yéena fowandoo, bokk ay bëgg-bëgg, mel ni ay seex, mel ni ay seex. Xaritoo xarit fu ma.
Noonu la Alioune Badara Ly, parrain final jeune à bu Ribot Escale, duggsee ci tey stade bu Ribo ren ci final 2021 bi xam ne Amath Ba, président zone bi, ak ñi mu àndal ci zone bi ñoo ko jël parrainé ko, moom mii di Alioune Badara Ly, mu ànd ceeg le maire de Ribot Escale, Madiama Seck. Final bi nag doxoon na ci diggante ñaari ASC yi dëkk ci village bi ñuy wax Ribo Kodiali, muy jamono bu Ribo Kodiali, ak beneen jamono encore bu nekk ci Ribot Escale. Ñaari jamono yooyu ñoo jogante 90 minutes ci match bu neex, bu am solo, bu am football. Ñu doon ko arbitré nekk trio bu jéego fële ci Lour Escale, dirigé par Abaydi Fall. Mu nekkoon ci match bu neex. Jamono bu Ribot Escale nag moom mujj nax jamono bu Ribo Kodiali, gagné ko 1 but à 0 ci 90 minutes. Kii nii di Alioune Badara Ly ànd nag délégation bu am solo, ñu ci xam ay staffam fii xam ne ñoo nekk fii ci Koungheul, mais tim ñuy wax liste parallèle ñëw nañu ànd ak moom ci final bu am solo bii nii. Mais fekkoon na fa tim ñu mel ni ñoom Moussa Poumane, ñi xam dañu ànd ak moom di liggéey dëkk foofu ca Ribot Escale. Ci loolu nag final bi, comme ni ma ko waxee ci gannaaw, doxoon na ci ñaari jamono yooyu noonu, jamono Ribo Kodiali ak jamono bi xam ne mooy jamono bu Ribot Escale. Jamono bu Ribot Escale nag moo mujj nax Ribo Kodiali, gagné ko 1 but à 0 ci match bu neex a neex a neex. Ci loolu tim bu ñu paree tim am na ay kàddu yu fa jib, ñi jagleel ko kii di xam ne mooy Alioune Badara Ly, wax ko seeni doléance, mais remercier ko ci li xam ne def na ko. Ki teewal seen village njëkk jël kàddu gi mooy monsieur Ndaw, ba ci ki xam ne mooy la maire ci dëkk ba, ñoom ñëpp jël nañ kàddu pour remercier Alioune Badara Ly. Ñi bàyyi la.
Toujours temps bi xat na lool tey, kenn ku ne xam ne campagne bi commencé na te am nga yitte yi nga war a doxi. Xañ na tey sa mbaax ak sa woyof ak sa cofeel gi nga am ci jeunesse Ribot Escale moo tax nga nangu lii, waaye sa temps chargé na trop, da nga suy nga réaménager sa calendrier pour xajal si lii. Kon si loolu ñu ngi la si jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm rek la di lay wax na toujours mbir da doon loo xam ne lii il faut que nit mu am lu ko jaral. Te yaakaar naa kenn ku ne tey si ñun, yaakaar naa mi ngi xippi di xool, xam nañ bu baax a baax ce qui se passe, xamoon nañ encore li fi nekk. Kon si loolu si nag, monsieur le directeur, ñi ngi lay ñaan avec l'équipe municipale bi fi nekk, dañuy door, amuñu moyen te liñ fi fekk doy na waar. Am na espace vert yi ñu amoon fii si au niveau de la commune, espace vert yooyu bëgg nañ ko ñu si jàppale te yaakaar nañ la si, ndaxte direction boobu yaa ko yore. Kon yaakaar naa ne tawat boobu wala doléance boobu dugg na si nopp ki ko xam, ki ko yor. Kon côté boobu ñu ngi la si ñaax nga jàppale si bu baax a baax. Si gàttal rek, kàdduy cant ak kàdduy ngërëm.
Du lii di rafetlu bu baax tey teewaay am fii nii, parce que lii la jeunesse bu Ribot Escale xaaroon ci yow, parce que métti woon na, jafe woon na pour ñu am ku dégg ku suñu bés bii. Nga ne ma: "Amath, danaa jël lépp parce que yow sama rakk nga, sama doomu ndey nga." Te aussi ndaw Ribo jaral nañ ma lu ne, lépp luñ soxla rek man ak ñoom ñoo ko ànd. Kon jërëjëf DG, kontaan nañ bu baax, gis nañ li nga ci daj. Yoon bi métti na, mais débrouillé nga ba ñëw fii, ñàkk nga si alal, def nga ci lépp. Kon jërëjëf directeur, kontaan nañ bu baax. Di remercier maire, adjoint au maire Amadou Yeroka ak Ainse Sow, ñoom ñëpp jàpp nañ ci bés bi. Du ma fàtte sama grand Modou Ndaw. Di remercier aussi itam maire de Lour Escale, parce que moom it yónni na fi délégation am. Di remercier jeunesse bu commune bu Ribot Escale yëpp, parce que bés bii tey bu réussir ñoom ñëpp ñëw ci jàpp. Di remercier particulièrement bureau zone bi, parce que comité d'organisation, gis ngeen organisation bi nu mu jaaree yoon, kon lépp ñoom ñoo ko waral. Di remercier aussi itam ASC yi nga xamante ñoo bokkoon ci jongante bi ba mbir mi yegg si fii. Wane nañ fair play, wane nañ ne sport moom moo leen boole. Kon gàcce ngaalaama. Di leen encourager bu baax, di leen wax ne ñun buñ amee monsieur le maire Madiama Seck, ñu am directeur Badou Ly, ñàkkuñ dara ci département bu Koungheul, parce que kenn umpalewul taxawaayu Badou Ly ci département bu Koungheul. Yow la ndaw ñi yaakaar, yow la jigéen ñi yaakaar, te aussi itam ni ñu yaakaar ci yow yaa ngi koy dokee. Kon Yàlla na Yàlla yokk DC. Kontaan nañ bu baax tey. Man damaa kontaan ba du ma mën a ma wax, parce que tey Li nga defal, man naa wax ne jeunesse Ribot Escale yëpp nga ko defal, mais man nga ko defal. Kon jërëjëf DC, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant képp koo xamante ni ñëw nga fii. Ñu ngi ñaan nga delloo ci jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tey sama directeur di sama kilifa di sama grand dafa ñëw fii ci sama commune, mu doon fierté bu mag ci man, ndax diir bi ñu ànd yëpp mësul ñëw Ribo ma ànd ak moom comme nii. Te doomu Ribo yëpp xam nañ ne maa ngi nekk ak Alioune Badara Ly di liggéey ak moom, nekk ci cabinet mu Yàlla dogal mu am ci man confiance. Dinaa ko yëgal waa Ribo yëpp, ñu sant ko, gërëm ko, ndax du politique. Tey la ma téye, daf ma téye rakk boo xam ne dafa sës ci moom, mu di ma conseiller guddi ak bëccëg. Monsieur le maire Madiama Seck, loolu moom dama koy wax nga dégg ko te xam ne monsieur le maire Alioune Badara Ly daf ma téye rakk, téyewu ma pour politique. Modou Ndaw, sama maam Baba Ndaw moo ko jur, di borom dëkk Ribot Escale. Kon fi ma dëkk fi ngeen ñëw tey, ngeen dend ak suma jaam bu ñaawut boobu Njànko. Ñu ngi lay dalal fii, monsieur le maire, directeur paysage espace vert di Alioune Badara Ly. Ribo gii bu la neexee digg fi dëkk fi digg guddi, génn fi digg guddi, doo ànd ak benn garde corps, parce que fii ñëpp la xam. Sa social moo la jiitu, sa puissance fii, sa social moo ko fi jiitu. Kon Alioune Badara Ly, ñi ngi lay ñaanal fi nga bëgg yegg, Yàlla moo fa mën a yeggale jàmm, Yàlla na nga fa yegg. Xale yi di fubal tey ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñaari Ribo la képp.
Ku si jógee rek war nga koo masawu coono, ndax yoon bi dafa métti. Di kontaan tamit ci li ngeen ñi fekk si. Ñu ngi leen di dalal tamit, macha Allah, ndax heure bi moom kenn ku nekk xam na ne jot amut, ndax ñu ngi nekk ci politique. Kon bu ngeen defee seen déplacement ñëw fekk si ñu, dañ leen di jaajëfal ci bés bi. Di kontaan tamit ci li ngeen def, ndax yàkkamti woon nañ nga ñëw fi ba jàkkaarloog waa commune Ribot Escale, ndax dañ laa soxla woon te yàkkamti woon tamit nga ñëw fi seet si ñu, surtout ment ñun jigéen ñi, ndax bëggoon nañ laa gis, toog ak yow, waxtaan ak yow, ndax yaakaar nañ ni suñ la gisee ñun jigéen ñi am na lu bëri li nga xam ne ci commune Ribo dañu ci mën a taxawul. Te loolu tamit ñu ngi la koy dénk bu baax, nga fàtte bu ñu fàtte, nga jàppale ñu ñun jigéeni Ribo. Di nuyu sama maire, di nuyu sama première adjointe au maire, ñoom it duma leen masa fàtte, macha Allah.
Eɗen calmina directeur général, maire commune mo Koungheul, hono miñiraawo men Alioune Badara Ly. Min calmini banndiraaɓe ɓe fof. Min calmini sukaaɓe ɓe ngannduɗaa ko kayen mbaɗi organisé final o, ko wayno Hammat Ba en e wondiiɓe mooɗon. Miɗen ñaagano on Allah jam, yo Allah waɗan on moƴƴere. So ɗum yawti, monsieur le DG, min mbeltiima no feewi, sabu golle mbaɗɗaa ɗo ɗe, jiiɗo ɗum fof anndi ko golle moƴƴe, ko golle jooɗɗe, ko golle timmuɗe no feewi. Te han ɓeydi min jogo weltaare fof, kono hono Moussa, miñam Moussa Pomane wiiri ni, ɗo Ribo heewi nananooɓe ma ɗo ɓe nganndaama, han ɓe njiyanma, beltotooɗo ima nana, on si yiima han mbiɗa sikki tan ɓeydata ko weltaade. Ɗum noon min mbeltiima no feewi e garal ma ngal, ko mbaɗɗa ɗo ko organisé vraiment. Minen fof min jogiima heen weltaare, sabu wonaa sukaaɓe ɓe mbaɗanɗaa ko min mbii min mbaɗanɗaa ko mawɓe ɓe. Sabu mawɓe ɓe ko kayen potnoo ɗum waɗ, so ɓe mbaɗaani ɗum, aan a waɗi ɗum, nden ko minen mbaɗanɗaa. Miɗo salmina onon fof, ɓe ngarduɗaa ɓe fof.
DC Alioune Badara Ly ak ñi nga àndal ñëpp, di leen masawu coono itam ci wax dëgg Yàlla yoon bi ñun de dañ cee dëkk ba miin ko, waaye dana xaw a diis ci yéen tuuti. Waaye sant Yàlla ci foofu yoon bi incha Allah léegi saafara ñëw ci, daanaka dossier yi pare na. Xam nañ ne it xale yi jaral nañ la, comme nu ko Amat waxee. Wax dëgg Yàlla bis bi li mu amee ndaw wax rek doy na ci. Ñun amul lu dul Ribo. Ku ñu ñëwal fii rek danañu la dalal, dana la ñu teeru, danañu la teral. Gannaaw loolu itam nag, bu ñu la nuyoo yaa ngi ñi nga àndal yëpp, bàyyiwuñ kenn, yóbbaale na ñëpp. Maa ngi nuyu waa Ribot Escale yëpp. Di jiital nuyoo bi premier adjoint muy Amadou Yaro ak sunu jigéen bii di Aysa nekk deuxième adjoint ak ñu ma àndal ñëpp. Di nuyu mboolem ñi fi yendu.
Ñu ngi nuyu it mu amee ndaw ndax nekk ci ab liggéey, ñëwoon julli si ba léegi demul. Da waxoon na ma ne préparé woon na dem, xam naa ne bis bii sax jaral na ko mu fomm. Kon sant nañ Yàlla ci taxawaay boobu ba ñu teeru li ñu sunu gan ñi ba ñu def final bi am ci gox bi. Gannaaw loolu nag, man li may faral di wax, Ribo ku ma fekk rek danaa la tegal ab jàmbat, ndax damay faral di wax ne ku gis médecin bu la neexee jàmbat ko lépp lu lay tawat. Kon Alioune Badara, ni ko Mohamed Ndao waxee, fii ci Ribot Escale, comme yow la sun borom dogal nga nekk directeur ci wàllu espace vert, am nañ ay espace yoo xam ne maa ngi la ko doon wax far Modou Ndaw ñëw na agsi ci, bëgg nañ ko ñu ci dimbale, ndax man dama bëgg Ribo soppeeku bu baax a baax a baax. Parce que ñu ngi fi ci 3 mois wala 4 mois, mais am na luñ fiy jéem a gum, comme ni ma ko waxoon ne 2022 warul nekk ci maire yi ku ne ñëw mu mel ni année balance lay doon, loolu gàcce la. Ak lu mu jamp-jamp buy benn birig, Alioune Badara Ly war na ko jéem a teg ci Koungheul, Madiama war na ko jéem a teg ci Ribo, Mot Seck war na ko jéem a teg ci Ida, bañ a toog di xoolee di nelaw te naan ren dara doxut, engagement yi commencé gut, man nanguwuma lool. Ku ne da nga war a uti. Parce que commune nekkul ne da ngay ñëw fekk ñu duy kees gi ba mu fees dell ak xaalis, yow dañ laa wóolu jiital la, yaa ko war a uti. Kon nag ku ñëw ba fii, lépp loo xam ne yor nga ko, ñun daañ la ci wax suñu soxla. Dëkk bii di Ribo nag, man dama ko jàppee comme Dakar ci Sénégal rek, mooy suñ capital. Waaye may nag Ribo mooy sama capital commune. Da dama bëgg dëkk bi na taaru. Yu bëri ñu ngi koy xool, mel ni ñu ngi koy gis, da ñaan nañ Yàlla fi ak 2 at, 3 at mu ñëw fi. Waaye nag am na yëmb yu ma bëgg ci 2022 bi, da tàmbali nañ ko, espace vert bokk na ci. Xëy na campagne lay nekk, xat na trop, waaye bu ñu ko mënul tàmbali ci mois bi, mois de août, bëgg naa nga dimbali ma ci espace vert yooyu, ñu jéem a defar suñu dëkk bi, mu am ay gazon, am ay banc, ni ko gars yi waxee, banc jaaxle, léeg-léeg ko dem ba jaaxle nga mën a dem foofu toog noppalu, borom benn jabar yi wala borom ñaari jabar yi buñ ñoddee seen nopp yi. Kon loolu ñu ngi leen koy wax yi ñëpp, ngeen dimbale ci lu mel noonu, Alioune Badara, ndax wax dëgg Yàlla yaakaar nañ ko am ci yow, da yaa yor loolu. Wolof Njaay nag day wax ne jël yóbbu ci àll, jël yóbbu ci kër moo ko gën. Fii sa région la, sa département la, kon am nañ yaakaar ci loolu bu baax a baax a baax baax. Beneen bi itam, li nga defal xale yi gis nañ ko, dénkaat la ndaw yi, lépp loo xam ne man nga ko nga jàppaleen ñi, ndax tey ndaw ñëpp man sunuy ndaw lañ, ndax xam naa ne ëpp nañ ñi kuñ yaakaar daañ la ko ci sant. Beneen bi li Aysa di wax it, wàllu jigéen ñi, loo xam ne man nga ko ci sa yëngatu, loo xam ne man nga ko ci sa warsak, parce que man damay wax bi mu ñëwee bees, mën na leen partenariat nekkul ne ay maire dañoo war a jóg rek nañ dem France wala nañ dem Amérique uti, déedéet, partenariat yi ñu ngi fii ci réew mi. Man su ma neexee jógee fii Koungheul dem ba Alioune Badara Ly na ko dama bëgg ndimbal ci sa poos, loolu partenariat la, aju dagg bii. Bu ma neexee dem uti ko ci ku mënti doon. Kon jigéen ñi dañ la koy dénk nga jàppale ñi ay bu fekkee sax luy jógee commune de Koungheul ñëw fii, parce que gis naa docteur Malick Diop bi muy yor Dakar Pikine daan na am quartier yoo xam ne daan na leen dimbale en tant que maire. Kon nag loolu yëpp man dama la koy lancé di ko sàkku fii ci Ribot Escale. Gannaaw Yàlla nag di leen nuyu, di leen sant, di leen ñaanal ni ngeen ñëwee Yàlla na ngeen ko delloo ak jàmm ak salaam, bu kenn manqué, ngeen àgg ci jàmm. Gannaaw loolu nag yettaale boobaale, man dama xawoon a xat tey, ndax dañoo nekkoon ci benn liggéey boo xam ne wàllu taxawal comité, wàllu lu ñu jëm ñi di ko préparé muy élection yi ñu jëm, parce que nag ñun dañoo baaxoo lépp loo xam ne ñu ngi fa nekk dañ koy wax mu leer. Kon mbokk yi, muy xale yi, yéen ñi yooxu fii ñoo ko moom, ngeen dimbale ñu, jàppale ñu ñun itam nag ba fii ñu moom ko ci liste président Macky Sall, muy Benno Yaakaar bii ñu gañe ko incha Allahu taala. Xëy na yéen a ko moomoon démb, mais fexe leen ñu moomaat ko wala ñu bokk ko ak yéen. Message boobu maa ngi koy wax ñëpp, di ko diis jigéen ñi. Beneen bi nag, en tant que maire ci taxaw fii ci doléance yi nga xam ne ñu ne ñu ngi koy lancé, président di ñu ci dimbale, comme Matar mi yàgg na di ko jooy muy yoon wi Matar, incha Allah yoon wi man la ma ci doon daw, daw naa ko 47 fan, pare naa ci. Semaine prochaine ma wax la ki koy liggéey da dina ko tàmbali, ñun duñ waxante, document yëpp maa ngi ko yor. Kon loolu nag bokk na ci sunuy doléance ba ñu mën a taxaw dimbale président de la République ak yeneen ak yeneen. Xëy ndaw ñi fii am nañ ci 60 personnes yoo xam ne weer bu dee ku ne mu ngi fayeeku. Kon loolu moo tax ñu ne nañ lancé, comme ñun mënaluñ suñu bopp dara. Ribot Escale dañ koy jooyi fu ne, ku ñu ci dimbale ñu jéem laa dimbale ci carte yi. Lii moo tax ñu ne nañ jàppale président Macky Sall ci liste bi, di ci tàllal loxo góor ñi, jigéen ñi, ndaw ñi, bàyyuñ ci kenn.